Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu. Mbokki daara kaamil bu soppee Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul, nekk daara bu numéro 1 ba daara numéro 8, ñi ngi siyaar mboolem kilifa yi nekk ci biir daara yi soppee Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul yi yëpp. Bu loolu jàllee rek, ñu dellu si di fàttali sunu bopp, di fàttali képp koo xam ne si ni yaa ngi yoroon ci kaamil yi, nekk Sëriñ Modou Touré bu Touba Valencia bi nga xam ne si ne moo jiite kaamil numéro 1, ak Sëriñ jiite dem bu Njaareem bi nga xam ne moo yore kaamil numéro 2, Sëriñ Xaadim Dem bu Daarul Muxti bi nga xam ne moo yore kaamil numéro 3, ak Sëriñ Mbay Jaañ bu Touba bi nga xam ne moo yore kaamil numéro 4 ak kaamil numéro 5, ak Sëriñ Modou Ndiaye bu Touba Guinée Bissau bi nga xam ne moo yore kaamil numéro 6, Sëriñ Abdoulahi Diagne bu Touba Gambi bi nga xam ne moom moo yore kaamil numéro 7, sunu nijaay Sëriñ Dame Gaye bu Touba Diwo bi nga xam ne moo yore kaamil numéro 8. Ñi ngi soññi mboolem jëwriñ yooyu nga xam ne ñoo ŋànk kaamil yi, muy juróom-ñetti kaamil yi ñu jàng ci simin bi, di ko defal Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul ak njaboot gi jiitu ji ak ñi ci kaw suuf yépp. Ñuy soññi jëwriñ yooyu di leen xamal ne liggéey bi tàmbaliwaat na gannaaw bi nga xamante ne amal nañ li nga xam ne mooy xatmul Qur'an bi. Ci naka noonu it ci la ñuy soññ bu baax mboolem jëwriñ yi nga xam ne si ne ñi ngi topp ci seen gannaaw te ŋànk jukki yi, ak ñi nga xam ne si ne ñi ngi ci Taysirul Xasir yi te di ko gunge li nga xam ne mooy kaamil yi. Di jaajëfal bu baax mboolem mbokk yi nga xam ne si ne ñoom itam ñi ngi ci salaatu ala nabi yi, di ñaan Yàlla daje ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul bi barakati Alhaji Muhammad Alfadal Mbàkke. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu.